فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.
لا شك أن المنتقى لم يخلقا مثل له وإنه لن يخلقا. لا شك أن المنتقى لم يخلقا مثل له وإنه لن يخلقا. أتى سلامي الذي تفردا على الذي فضله وأفردا. أتى سلامي الذي قد خلقا على الذي إلى الجنان أطلقا. لمن له الخلق سكوري أبدا على الذي فوزي به قد أبدا. الله موجود بلا ابتداء وإنه باق بلا انتهاء. هو المخالف الغني الواحد وإنني مصدق لا جاهد. أفتي له القدرة والإرادة والعلم والحياة ذا إفادة. له تعالى سمعه والبصر مع الكلام وجنابه ينصر. للقادر المريد وهو العالم توبي ولا ينهو لي المسالم. الحي والسميع والبصير والمتكلم له القصور. أقلد التوحيد للإله مقلدا مدح النبي الله. لوجه ربي أسأل الإله ولم يزل لغيره إله. لو خطابي والهدى لبانا في كل شهر ما وفي شعبان. ربي سورك مع الأيام يا من له فطري مع صيامي. وجه لي الكرم والرضوان في كل شيء واكفني العدوان. لوجهك الكريم أهلي مغفرة يغبطني بها سواي تبصرا. أم لوجهك الكريم كلما جنيت لما لم يعلما. ناجيتك اللهم ذا إيقاني فليستجب بحرمة الفرقان.
Kii di Sëñ Fall lañ koy wax, membre jàmbaari Xelkom, bokk ci fédération Majmahun Nurayni bu lëkkale soppee Sëñ Saliou ak dongay Serigne Saliou yi. Waaw, loolu dañ ñu ngi ci sant bu baax, ndax bi sëñ bi joxee ndigal daanaka lañ xam ne ñun moom kër gi lépp lu fiy taale ak lépp lu fi war ñun la war. Daanaka ay taale bi lañ yoo xam ne lépp kër gi lu fi taale ak lu fi mën dem ñun la war. Moo xam ne bi bis bi déggee F3S jàmbaari Xelkom xuddaam commencé nañ seen la ñu am lépp dajale ko andi ko ndugg mu doy, jënd seeni nag, jënd lépp loo xam ne jëm nag ba jënd ndékki ñu war a def suba. Nga xam ne du ñuy weer wi feeñee tey ndékki moom jàpp naa timis ñu taal ko. Nga xam ne balaa duñ fajar du jotee moom képp koo xam ne julli nga fajar par da nga ndékki moom dem jàng xasida. Waaye ndékki comme li ma la ci waxoon rek, xam naa ne moom du weeru feeñoon tey jii timis ñu taal ko, fajar moom du jullee fajar ba pare ñëppay ndékki mën a jàng xasida. Nde ay añi nag ñuy xalaat 80 mën a jëm 100, xam naa ne 80 la ñu bëgg a teg, du xoole mboolem yokk ñu tegal 100, ndax lépp mën na, dund gu mën na, nag yi mën na, ndax doo xoole ñu ngi yeew naw yi lépp ngi tege daal, lépp lu fa xam ne mata na ko dinañ ko def incha allah. Waaw, di waxaat rek kër gi moom bis njëkk nañu war maa kër gi ànd ak yar ak teggin, ndax kër gi moom dañu xamee kër gi ni mu mel ci bërëb bi fasante ko ci kër gi, ndax doo doonee Tuubaa da ngaan kër Sëñ Saliou. Kon képp ku fa ñëw muy bépp élément F3 jàmbaar Xelkom ànd ak tee ak dal ba lépp lu ñu bëgg ñu organiser ko ci mucc ayib, ndax mbooloo mu toll nii doo ko doo defu tekk ak dara rek daanaka di nga bëgg andi bëgg a organiser mu tëla, ndax lu toll ak ay centaine de personnes doo andee soro day yàq image te seen saar gi doo leen mën a jël image bi bëgg rafet doo leen ko mën a jël. Te ñu ngi sàkkuwaat daal bépp élément bi ñëw yar ak teggin daal lañu sàkkuwaat ci bépp élément incha allah rabbi.
Man la Adama Ndaw, ñu gën maa xam si Sa Touba, yor cuisine F3S zone Bawal. Ñu fas yéene ànd fii ak fédération Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo lëkkale bépp fondation bu nekk fii diggante si gox yëpp daal. Ñu ànd feek jàmbaari Xelkom ak waa Xuddaam ñëw fii nii ngir liggéey wàccaayu journée xasida bi.
Waaw, loolu moom fi mu toll nii lépp féete na boor, ndax ba ñu ko dalee waaj ak léegi yàgg na lool sax. Xëy na tey la mbokki taalibe yi ñëw, lépp di préparer lu jëm si suba ci wàllu ndekki yi ak tamit añ yi nga xam ne ñu ngi koy waajal fii nii. Waaw, ñu ànd ko comme daayira yooyu nga xam ne lim naa ko fii yëpp daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndekki yi moom boo xoolee nii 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 ci mbokki taalibe yi ci ndekki yi lañ nekk nii, ci waajal ginaar yi nga xam ne moom la ñu war a defal ay ndekki ci ay sandis ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp ci ndekki yi la jëm. Añ yi tamit ñu ngi préparé lu tolloog 90 mbana. Fi mu toll nii moom la ñu war a xëy taal bu subaa, incha Allahu rabbi. Waaw, 90 mbana daal bëgg nañ ko fee taal bu ñu xëyee, incha Allahu rabbi. Waaw, moom comme liñ daan soññee rek mooy tàppe xol yi, jéem a woyof tooy, wane li nga xam ne it moo ñu indi fii di ab yar ak xidma. Ndax bu ñu xasee wootee xidma rek, daanaka li ci ëpp mooy nit ñi dañuy ñëwee noo xam ne kenn ku ci nekk ak méthode ba ngay ñëwee. Léegi nag liggéey bi moom saa su nekk rek buñ ci xasee dugg, commencement ba fin, yitte jiñ koy jox mooy fexe lépp jag daal. Waaw, loolu daal moo nekkoon suñu yéene ci liggéey bi, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.